Yaa ngi ci biir Noreyni TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, aimel tey partagé. Noreyni TV, leer gi jolli na.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, amati nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax. Tey nag bu ngeen ñu gisee, ngeen gis seen taxawaay fi nga xamante ni mooy ci bis bu tedd bi nga xamante ni Serigne Mansour Ndiaye moo ko wootee, ànd ci ak njabootam, waaye ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni mooy Missirah Aliou Ndiaye, ci sanc Aliou Ndiaye. Tey ji nag di tombeek le 5, tey ji nag di tombeek le 11, tey la lan? Ok, tey la le 24 décembre, incha Allah. Tey la 24, chaque le 24 décembre sëriñ bi day woote ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni mooy Missirah Aliou Ndiaye. Njaboot gu nekk fu ne waaye jógee na fa ñëw ci tedd bi, mu xadam yi, taalibe yi, njaboot gi, ñëpp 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 ñëw nañu. Kon nag dañuy def lenn lu dul dañuy ànd ak yéen dugg ci biir dëkk bi, wan leen mbooloo mi nga xamante ni ñëw nañ ci dëkk bi, ak ku ne fa mu jógee ci dëkk ba mu jógee ba tax mu ñëw ci dëkk bi, ak lan mooy yitteem ak lan mooy yéeneem ba tax mu ñëw ci dëkk bi. Gars yi, léegi-léegi ñu ànd ak yéen ci jotaay bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Niñ leen ko waxee woon sànq ci ginnaaw, tey ñu ngi ci dëkk bu tedd bii di Missirah Aliou Ndiaye. Fu ne nag mbokk jógee na fa ñëw ci bis bu tedd bi nga xamante ni Serigne Mansour Ndiaye moo ko wootee, ànd ceeg njabootam gi yëpp, muy chaque le 24 décembre. Njaboot gi yëpp daal di jógee fu waay mën a jógee nekk fa, daal di ñëw ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni mooy Missirah Aliou Ndiaye. Waaye nag wax ju du bëri, dañ leen di bàyyi ak suñu wayjur wu tedd wi nga xamante ni di kilifa ci kër gi, waaye du muqaddam ci kër gi, nekk góor Yàlla gu màgg. Des koy bàyyi kàddu gi mu nuyu wante ak ñëpp ba noppi ñi daal dugg si jotaay bi. Salaamaaleykum kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nga fàttali ma tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Idrissa Dia.
Sëriñ Idrissa Dia.
Dëkk
Sëñ Idrissa Dia, nga bawoo fan?
Kër Alaaji Kuru Jokaadu.
Jokaadu.
Waaw.
Ci diwaanu Gambia.
Ci diwaanu Gambia.
Macha Allah. Sëriñ bi, tey ñu fekk la ci bis bi, waaye fekk la ci buntu kër gi. Bu ma la doon laaj kër gi, ma la kër gi nga génne léegi, kër kan la ak gan góor Yàlla moo fi ne, loo may wax?
Da lay wax ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Dëgg la.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndeysaan.
Fii laa juddoo.
Allahu akbar.
Ci dëkk bii laa juddoo.
Ndeysaan.
Ki tax ma ñëw fii, ci sëñ Moussa Ndiaye. Baayam ak suma baay la woon.
Ndeysaan. Baayam ak sa baay la woon.
Baayam ak suma baay la woon.
Ndeysaan.
Baayam moom nekkee suma baay. Kere bu ñu koy def fii, boo fi yëpp ay garab la.
Ndeysaan. Fii yëpp ay garab la woon.
Ay garab la woon, ay xay.
Allahu akbar. Cey.
Gàmmu ko njëkk ga, wala ñaan ko njëkk ga, 7 kilo yàpp.
Ñaan ko njëkk ga.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaye jeexutoon.
Wallaahi.
Waaye Yàlla ku ko jëfal, Yàlla ku ko lebal kër, mu fay la guddi.
7 kilo yàpp te jeexul woon.
Te jeexutoon.
Tey ñaata nag lañ fa rey, sëriñ bi?
Fu ne ñu ne ren jii, 48 nag.
Allahu akbar.
Rey nañ ko fii. Te 2 kilo mbaay fii jeexutoon. Ren jii rey nañ 48 nag.
Ndeysaan. Loolu mel ni taxawaayu Serigne Mansour Ndiaye.
Sëñ Mansour Ndiaye dafa nekk nit ak Yàlla nga xam ne.
Ndeysaan.
Ki xam fu mu bayee ko ak lu mu jëf, da nga xam ne sëñ Mansour Ndiaye moo jërë jëfal. Ku ko jëfal Yàlla fay la.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, ku ko jëfal Yàlla fay la.
Macha Allah.
Waaw, ku ko jëfal Yàlla fay la.
Waaye boo ma doon wax mbëggeel gi nga bëgg sëñ Mansour Ndiaye, la may wax?
Xaju si làmmiñ di ko jox si xol bi. Waaw, dama lay wax ne la.
Ndeysaan.
Sëñ Mansour Ndiaye daf ma yëkkati ba sa kaw. Mu téyel ma boppam, boole ma si boppam, jox ma ba saayir, jox ma baatin. Kaalxuma defal ma seex, ma toog Gàmbi.
Ba nga mat a sik. Macha Allah. Looy wax njaboot gi nga xamante ni ñu ngi ci sa ginnaaw?
Topp leen, ànd ak man, indi oto yi, ceeb yi, matt mi, diw gi, ñu toog di ko lekk.
Ñu toog di ko lekk.
Waaw.
Macha Allah.
Doom yi ñëw nañ, xarit yi ñëw nañ, soppi yi ñëw nañ, nekk sëñ Mansour Ndiaye.
Ki bëgg ngëneel ak ki bëgg teranga ba jàppee ko ci dëkk bi, bu fi ñëwee fekk fi teranga, est-ce que kooku aajoom dina faju nga jàpp?
Képp ka xam ne dégg nga ko, sa saajo faju.
Allahu akbar.
Lépp doole na ñëwal. Parce que bis bi nga xam ne sëñ Moussa Ndiaye moo ko def, daf se ko waxaale kenn ku nekk ci kaw suuf, soo ñëwee Yàlla fa saajo. Ak ku dégg léegi la ko wax.
Wallahi ndeysaan.
Xool ma man, du ma si taalibe yu ndaw yi dégg, jël ko nga yóbbu ko. Waaw.
Waaw.
Waaw. Di nga wénkéer yi. Tegal ko Ousmane Ndiaye. Tegal ko Lii Ndiaye. Tegal ko sëñ Moussa Ndiaye. Taalibe wénkéer yi si laa bokk.
Wallahi ndeysaan, dëgg la. Dëgg la de sëriñ. Macha Allah. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Sant naa leen.
Macha Allah.
Gërëm naa leen.
Mooy borom matt mi.
Ñeenti kabe yoo mat. Andi naa ko ren.
Sëriñ bi.
Ak sama njaboot.
Bu ma ko sañoon dama lay wax nga may ma kenn ci sa njaboot gi, parce que Wolof Njaay day faral di wax ne nit ki mënul wax boppam, mais ñenn ci ay njabootam ñoo ko mën a wax. Boo ma doon wax kan mooy góor gi, loo may wax?
Kii mooy borom matt mi.
Kii mooy borom matt mi.
Kii mooy borom matt mi. Lépp.
Ku baax, ku xewen.
Dëgg la.
Ñun de oto moo ñu jëlal oto, ñun waa Kër Mooda. Ñun ñu dëkk Kër Mooda fële Djilor. Moo ñu jëlal oto. Fay oto bi.
Dëgg la.
10,000 quelque. Ñun ñëw. Lu mat 40 nit dugg ci oto bi, ñun ak suñu njaboot ak suñuy jabar ak suñu dëkkandoor ñëpp, ñu dugg ci oto bi ñëw fekk si ko.
Macha Allah.
Te loolu nee na parce que ne di koy def at mu ne ba ilaa yawmi diini.
Allahu akbar.
Loolu ñu ngi ko ciy gërëm, di ñaan gudd fanam. Te nit la koo xam ne Ku mu ñaanal sa ajo faju.
Dëgg la de.
Ndax loolu ay sëriñam ñoo ko jëmbat ci moom. Nañ la borom matt mi la. Mboolem ma luñ fiy togg. Mbana gu fi nekk tey, matt ma ko ronu moom moo ko indi.
Allahu akbar, macha Allah.
Boole koog ba ay matériel am, boole koog njabootam, te toggal boppam sans ñamu sëñ bi.
Dëgg la.
Jox ko mbooloo lu mat ay téeméeri nit. Ñuy lekk ba suur. Mu jox leen ñu naan ba màndi. Jox leen boisson ñu naan.
Ndeysaan.
Ku baax la, ku xéwén la.
Macha Allah.
Te loolu du ñun rek la koy defal. Oto du ñun rek la koy defal, lim ko defal bari na.
Wallaahi dëgg.
Bari na lool. Bari na lool, mu yàgg koy def.
Dëgg la.
Ñu koy ñaanal ñun waa Kër Modou Diop. Gudd fan ak wér.
Macha Allah.
Yàgg fi lool.
Amiin waay.
Borom lijaaba la. Borom maqaama la.
Macha Allah.
Dañ ko ko jox. Xaqiqan loo xam ne ci ndigalal ay kilifaam lañ.
Macha Allah.
Yàlla nangu ko. Yonent ba nangu ko. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nangu ko.
Wallaahi ndeysaan.
Loolu ci boppam ñu xam ko ci moom. Mu boole ko di ñuy jëriñ. Kon ñun mënuñ def lu mooy sant ko, gërëm ko.
Dëgg la.
Yal na Yàlla yàggal ko fi.
Amiin.
Bi jaay Rasul.
Kilifa gi, ñu ngi lay gërëm.
Sant nañu bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante yéen ñuy bàyyi xel ci télévision mag bi nga xamante ni mooy Noreyni TV, waaye di ñu bàyyi xel ci télévision mag bi di Muxtaaruna TV. Tey ñu ngi ci dëkk bu tedd bi di Missirah Aliou Ndiaye, waaye ci kër Cheikh Seydina Ousmane Ndiaye, waaye nag ci waañ wi nga xamante ni fii la ñuy fas yéene teralee gan yi, ci waañu Seydina Ousmane Ndiaye, waaye nag àndi ceeg njabootam gi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci waañ wi, ci njiital ki nga xamante ni moom leen dénk mu nekk ci njiital waañ gi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam. Ñu fas yéene ànd ak moom, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy waañ wi ak nan lay demee ak nan lay taxawee ak ñam yi nu muy demee ak yooyu yëpp, macha Allah. Waaye nag Wolof Njaay day faral di wax ne tunga ni du teew ñi nataal, des koy bàyyi kàddu gi mu nuyu wante ak sopp yi bu noppi ñu dugg si jotaay bi. Asalaamaaleykum sëriñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax.
Nga fàttali ma tur beeg sant bi.
Kii ñu ngi koy wax El Hadj Cissé, si taalibe Seydina Ousmane, ñu gën koo xam ci Leuz, l'ami des jeunes filles, taalibe Seydina Ousmane.
Leuz, les amis des jeunes filles.
Waaw, taalibe Seydina Ousmane.
Macha Allah.
Waaw.
Taalibe Seydina Ousmane. Leuz, ñu fekk la ci waañ bi.
Waaw.
Mu mel ni yow yaay njiital ñi nekk ci biir waañ bi.
Waaw, gis nga, comme d'habitude rek, yaa ma gën a xam. Parce que mbir mi moom, bi ñuy débuté moom, ndànk-ndànk la woon, mais fi mu dañoo dem ba mujj gi affaire dañoo ëpp loxo.
Dëgg la.
Ndax bi ñuy dem ay ñetti mbana lañ doon teg.
Dëgg la.
Léegi ñu ngi dem bay teg ay 12 mbana jëm kaw.
Wallaay.
Waaw, loolu yëpp sant Yàlla la.
Macha Allah.
Mbooloo mi gën naa yokku, ñu ànd seeg suñu mbokku taalibe yi. Wax dëgg Yàlla, métti na trop nag. Waaye nag mbir mi moom da ngay demee xol rek. Boo demee xel rek, loo bëgg rek suñu borom dala ciy dimbale.
Macha Allah. Laataa ñu ñëw ci Seydina Ousmane, mais dañuy ñëw ci organisation ci biir waañ. Ku ci nekk xam ne ne événement, organisation ci biir waañ day jafe lool. Gan yi ak ñi nga xamante nekk ci biir waañ bi, ak bu demee ba yàq yi ñëw jor, ni ñu séddalee bool yi, yooyu yëpp mu nekk yoo xamante ay difficulté la. Yàlla def nga nekk chef wala nga nekk président ñu nekk ci biir waañ bi, coono yooyu noo koy dékkuwante?
Waaw, sant Yàlla rek, métti na nag. Wax dëgg Yàlla, parce que yombut.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam ne mbooloo mu toll nii, nga togg ba pare war a séddale, parce que biir waañ bi rek dafay métti. Mais kenn ku ne da ngay ànd ak sa compréhension.
Dëgg la.
Te xam ne bés bi moo ko laaj. Waaw, dañuy defee ñu ñëpp dañuy ànd ak dal rek, ak teg ak tey. Togg mi nag dina métti trop nag. Buñ paree tamit yàq mi noonu lay mel, waaye lépp loo gis rek organisation la laaj. Ñi ànd seeg suñuy grand yu baax yoo xam ne daal dañ koy teg ci temps rek. Waaw, lu ñu wax ne noonu la rek, noonu lañ koy doxalee ba du am benn problème, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Ci teg temps boobu sax laa bëgg wax, parce que fii boo gëstoo gis waañ bi, ku ci nekk ak ci li nga jàpp. Ñii ñi ngi jàpp ci lesum soble bi, ñii jàpp ci lesum pomme de terre bi, ñi nekk ci café gi, ñi nekk ci leneen ak leneen. Organisation bu jaar yoon boobu noonu ak stratégie bi nga jaar, loolu nan nga def ba def lu mel nii?
Waaw, parce que yombul nag. Parce que fi mu ne nii daayira bi dafa am ñoo xam ne dañoo nekk Dakar, am ñoo xam ne dañoo nekk Gambie, am ñu nekk Saloum, am ñu nekk ci digg-digal bi, parce que daayira bi léegi daayira bu mag la. Ndax dafa rëy, am na loo xam ne daal pour nga gérer ko du yomb. Mais nag kenn ku ne boo ñëwee rek di nga xam li la tax a jóg.
Dëgg la.
Parce que kenn ku ne da ngay jàpp si dara, keneen jàpp si dara, affaire bi yaatu. Bu ko defee nag loolu moo ñu xaw a dimbale ba duñ am benn problème. Képp koo gis rek mu ngi jàpp si dara. Képp koo xam ne rek mu ngi si jàpp si dara. Waaye nag Yàlla mu ngi ñuy dimbale, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag, parce que yombul nag. Waaw, dafa métti. Waaye nag Yàlla mu ngi ñuy dimbale, ñu ngi ànd ak suñu xel, xam bu baax li ñuy def ba duñu am benn problème, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, amuñu si benn problème. Ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañ, góor ñi ay jàmbaar lañ, xale yi ay jàmbaar lañ. Kenn ku ne yaa ngi jàpp si li nga war a jàpp rek, ñu doxal ko te du am benn problème. Wallahi la xasim.
Mbaa Yàlla dénkul la ay personnes yoo xamante ni dañoo mën a nelaw, da nga leen dénk ni def leen lii, ñu nekk fee di nelaw rek?
Waaw, loolu moom du si ñàkk, mais xam nga gars yi moom, xam nga dafa am loo xam ne boo demee rek, boo demee xadar rek dañuy yeewu. Waaw, parce que am na ci ñoo xam ne dañuy tayal, mais buñ la gisee nga xaw a Rek, nga sawar rek, dañuy bàyyi li ñuy def lépp ñoo fekk si la.
Nga sawar.
Wax dëgg Yàlla, duñu am benn problème ci côté boobu. Yàlla mu ñu suturaal bu baax a baax a baax a baax. Añi day jaar yoon, reer yi day jaar yoon, duñu ci am benn problème, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ni ñu leen ko waxee woon sànq ba tey, ñu ngi ànd ak suñuy yaay yi, ñi nga xamante ni sëriñ bi rek la ñu noyee. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, kontaan lool. Ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax.
Macha Allah. Yaay booy, nga fàttali ma tur bi ak sant bi.
Waaw, Fatou Dramé la.
Fatou Dramé.
Waaw.
Dramé Kanji Socé.
Waaw.
Yaay booy, foo jugee?
Kontaan naa ci yéen bu baax a baax.
Foo jugee?
Maa ngi foofu fii ba Daaru Kër Balla.
Yaa ngi jugee fa ba Daaru Kër Balla.
Waaw.
Ca Ndofane la.
Côté Ndofane, waaw.
Macha Allah, yaay booy.
Kontaan ci bis bi, kontaan ci yéen.
Dëgg la.
Bu baax a baax, yéen seen taxawaay ci rafet na trop.
Dëgg la.
Kontaan nañ ci yéen, ñu ngi leen a ñaanal Yàlla, yéen Yàlla guddal seen fan.
Amiin, amiin.
Te wéral seen i cër.
Amiin waay.
Dëkk bi nag moom, li fi ne moom kenn mënu koo wax.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, dëkk bi moom li fi ne moom. Du la nit mën a wax moom.
Déedéet.
Macha Allah.
Wallaahi ndeysaan.
Ku fi ñëw ren, bu déwénee da nga jëwaat te da nga fekk changement.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Mansoor moom kenn du moom.
Kenn du moom.
Waaw.
Kenn du sëñ Mansour.
Kenn du moom.
Macha Allah.
Sëñ Mansoor Ndiaye. Kenn du moom.
Wallaahi ndeysaan.
Kontaan nañ bu baax.
Yàgg ngaa ñëw ci dëkk bi?
Yàgg naa fee ñëw, ren la suma 5 at ci ren may ñëw ci dëkk bi.
5 at.
Waaw.
Bi nga ko ñamee ba léegi bàyyi woo?
Ma ko ñamee ba léegi. Su ma yaram sedd dee sax danaa ñëw, su ma ñëwee damay gën a wér.
Kon at mu nekk day gën a neex.
Waaw, at mu nekk rek di gën a neex rek.
Yaay booy, gërëm naa la.
Waaw, kontaan naa bu baax.
Jërëjëf yaay.
Jërë ngeen jëf, kontaan.
Ayca, merci beaucoup. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Ba tey ñu ngi ci waañ wi nga xamante ni fii leen fas yéene teralee gan yi, waaye ci waañ wi nga xamante ni waa daayira Nurul Jamal ñoo fa nekk, ñu fas yéene teertu gan yi nga xamante ni fu nekk waaye jóge na fa ñëw ci dëkk bu tedd bi di Missirah Aliou Ndiaye. Waaye nag ñi taxaw ak sunu benn grand frère, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Birane Cissé. Birane Cissé, Cissé Madamel.
Waaw.
Cissé Madamel.
Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Xuyal xuyal naan wala?
Waaw, tëmbal gara jox gaa yi ñu naan.
Macha Allah, sëñ Birane, maa ngi lay bëggee bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Nga fàttali ma fan nga jógee.
Waaw, maa ngi jógee Dakar.
Yaa ngi jógee Dakar.
Waaw, mais Maa ngi jógee Parcelles Assainies.
Ban dëkk dëkk carrément? Yaa ngi
Mais maa ngi dëkk fii Kër Mosuna.
Yaa ngi dëkk Kër Mor Suna.
Kër Mor Suna.
Ci Njambaatu gi la nekk.
Ci Ñombaato gi fii.
Ci Njambaatu la nekk.
Ci Ñombaato.
Macha Allah, jaajëf sëñ Birane. Tey ñu ñëw fekk la ci waañ wi, muy waañ wi nga xamante ni waa daayira Nourou Jamal ñu ngi fi fas yéene teeru gan yi. Yàgg nga fee nekk?
Waaw, yàgg nañu fi nag. Ñoo ngi fi depuis 2016.
Depuis 2016.
Ba léegi ñoo ngi fi.
Macha Allah.
Ñoo ngi ci daayira bi. Yàgg nañ fi lool. Wax dëgg Yàlla, depuis 2016 la ñu xamanteeg sëñ bi. Te daayira bi depuis 2016 lañ ko sol. Lañ ko sos. Depuis 2016 ba léegi ñu ngi fi.
Kon bañ sosee daayira ba léegi yaa ngi ci.
Ñoo ngi ci daayira bi.
Macha Allah.
Incha Allah, ñoo ngi ci daayira bi, mais métti woon na début bi trop nag.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, nu métti woon.
Difficile.
Waaw. Début bi moom day difficile.
Métti, mais
day métti, mais instant yi sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, yéen ñi nga xamante yéen ñuy suivre ci seen télévision yu mag yi nga xamante ni mooy Noreyni TV ak Mokhtaruna TV. Tey nag ñu ngi ci dëkk bu tedd bi di Missirah Aliou Ndiaye, waaye ni ñu leen ko waxee woon rek la ñu koy defee, daal di dugg ci biir dëkk bi, wan leen lépp loo xamante ni fi tukkee, rawatina ak fépp fu waaye mën a jógee ñëw ci dëkk bi. Waaye nag ñu taxaw ak sunu benn yaay, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant.
Yaay booy, maa ngi lay laaj sa tur.
Fana Diallo.
Fana Diallo.
Waaw.
Diallo Jéeri.
Kër Séni Gueye.
Diallo Jéeri, kër Séni Gueye.
Waaw.
Macha Allah. Diallo, yaa ngi door a ñëw ci dëkk bi?
Déedéet, ren la suma 7 at maa ngi ñëw si dëkk bi.
7 at yaa ngi ñëw ci dëkk bi.
Waaw.
At mu ne day gën a neex.
At mu ne muy gën a neex, moo tax duma ko mos a bàyyi.
Dégg naa ne saa boo amee soxla, boo ñëwee ci dëkk bi, Yàlla saafara
aju. Ma amee soxla, su ma ñëwee, bu ma ñaanee, Yàlla saafara ko.
Ndeysaan.
Bu neexee, moo tax na du ma ko mos a ba.
Macha Allah.
Ba tax na fu mu ne nii su may ñëw, am na suma dëkkandoor yu bëri yoo xam ne nii taraay naa ba ñëw, ñoom it ñu ngi ñëw si gàmmu gi.
Léegi yow yemoo si booy ñëw da ngay ñëw yow kenn, waaye da nga am ñeneen ñooy andiwaale.
Ñeneen lay indi, par ba ma daan njëkk a ñëw par benn oto laa daan indi, waaye ren maa ngi am ñaar, maa ngi ànd ak ñeenti oto.
Yaa ngi ànd ak ñeenti oto.
Waaw.
Macha Allah. Mu mel ni yow kon jàmbaar ci jàmbaar yi sëñ Mansour Ndiaye nga bokk.
Si jàmbaari sëñ Mansour Ndiaye laa bokk, ba tax na ma jël suma doom, suma jëkkër jël na doomam tuddee ko sëñ Babacar Ndiaye.
Ndeysaan.
Loolu moo tax na may gën da ñëw si gàmmu gi.
Macha Allah. Kon dëkk bi daal, yow looy soññee say mbokk jigéen ñi, fu ñu mën a nekk nañu bawoo foofu ñëw ci dëkk bi?
Suma mbokki jigéen ñi, maa ngi leen a soññ, ku bépp koo xam ne ni am nga ngant sax, taraayal ñëw na, soo ñëwee rek sa ngant loolu dana feju.
Incha Allah.
Saa yoo fi ñëwee, boo ñaanee sa soxla dana feju.
Macha Allah.
Ñaan gu baax mu ngi fi. Tiraanga mu ngi fi. Jàmm mu ngi fi. Wéet mu ngi fi. Lépp mu ngi fi.
Macha Allah.
Moo tax du ma fi mos a ba.
Maa ngi lay gërëm.
Sant naa la.
Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ba tey ñu ngi ci waañ wi nga xamante ni mooy waañ bi daayira Nurul Jamal nekk, waaye nag ñu ànd ci ak sunuy mbokk taalibe, ànd ci ak mbokk yoo xamante ni macha Allah, njabootu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul lañu ñëw ci dëkk bi nga xamante ni mooy Missirah Aliou Ndiaye, waaye seet ci seen wëllëre, seen xarit, seen mbokk nga xamante ni mooy Seydina Ousmane Ndiaye, waaye nag ànd ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci waañ bi, ñii góorgóorlu def lu ne. Waaye nag loolu lu nekk rek, Wolof Ndiaye day faral di wax ne lépp loo gis nit necc rek dafa am lu tax.
Dëgg la.
Kon tey bu ma la doon wax sa taxawaay ci biir waañ bi, te nga nekk njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, loo may wax?
Waa, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam ne tey dañoo nekk ci bis bu rëy bu màgg ci ñun.
Wallahi ndeysaan.
Donte na nag fii dañ fay bokk bokk deret.
Dañ fi bokk bokk deret.
Dañ fay avant tout.
Avant tout.
Deret daf ñoo boole.
Wallahi ndeysaan.
Ñu nekk ci loo xam ne nii ànd ko ki nga xamante ne ni dafa am fu mu ñu jëlee.
Ndeysaan.
Ñun du ñu jaayal de. Bi jàngi jotee dem nañ jàngi.
Wallahi ndeysaan.
Jàngi nañ ba jàngi jotee. Xam nañ, xàmmee nañ, ràññee nañ. Mais ba ñu tollee ba nga xamante ni jóg uti wasila jot na. Kenn ku nekk di nga toog réfléchir, xool sa diggante ak sa borom ak ki nga xamante ni moo la mën a yeggale fi nga bëgg a yegg. Ñu toog, Yàlla wan ñu bët bu bët, wanal nañu fii. Ñu xool di làmb di daj di gis Noreyni.
Wallahi ndeysaan.
Dafa am loo xam ne lu jógee ci xol la, ci xol la mën a daanu.
Wallahi ndeysaan, dëgg la de.
Mais dafa am ci yoo xam ne nii sëñ bi, kenn ku nekk la mu saf.
Ka ko macc.
Ko macc moo ko mën a xam.
Dëgg la de.
Ñun dañoo tàqamteku ci keppaaru Cheikh Mamadou Mansour.
Wallahi ndeysaan.
Dañoo génn nag jàngi kër Cheikh Ahmadou Bamba. Jàng nañ fa, mokkal alxuraan, tari ko, bind xasida, bind kaamil. Waaye nag dañoo ñëw toog ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mansour.
Sidna Ousmane.
Toog ci doomam ji muy Seydina Ousmane. Ne ko asamtu nafsi.
Allahu akbar, macha Allah.
Asamtu nafsi.
Kon lépp
jox ñu werda salaatul faatiha. Maanaam li ñu nekk ragaluñ ko, tiituñu ci.
Dëgg la.
Dama ne ba jàngi jotee dañ ñooy yóbbu ñu jàng ci kan keppaaru Xaadimu Rasul. Ñu jàng fa xam-xamee ràññee.
Xam-xamee ràññee.
Xam-xamee ràññee. Xam lan mooy topp góor Yàlla ak nan la ñuy toppee góor Yàlla. Maanaam boo xool mbirum Cheikh Mamadou Mansour, daf lay jox mbirum Cheikh Ahmadou Bamba.
Wallahi dëgg, benn la de.
Dañoo bokk benn boo xamante ni daanaka boo nekkul góor Yàlla dëgg, doo mën a xàmmee affaire bi nu muy demee. Waaye loolu lépp lépp li ko waral mooy que ni doomu aadama da nga war a xam ki nga doon ba pare.
Doomu aadama da nga war a xam
ki nga doon. Da ngay xam sa bopp. Xam sa bopp doon ak jaamu Yàlla. Boo paree nag nga wuti wasila boo xamante ni moo lay niit yoon wa jëm ci Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala.
Dëgg la.
Kon loolu mooy li am solo. Gis nga yi ñuy def nii yëpp ay bernde la. Togg ñam jox jaamu Yàlla yi.
Ba tey niñ leen ko waxee woon sànq, tey nag ñi ngi taxaw ak suñuy jigéen ñi, dajeeg ñoom ci buntu kër Cheikh Seydi Mamadou Mansour Ndiaye. Ñu jógee ci ay dëkk yu sore sori ñëw ci dëkk bi nga xamante ni mooy Missirah Aliou Ndiaye. Ñu fas yéene tàllal leen kàddu, ñu fas yéene wax. Sëriñ bi, soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nga fàttali ma tur bi.
Ami Cissé.
Soxna Ami Cissé.
Waaw.
Soxna Ami Cissé, foo jógee?
Man maa ngi jógee Kër Gadji.
Kër Gadji. Ànd ak say mbokk.
Waaw, samay mbokk, samay xarit daal.
Ngeen ñëw fi, kañ ngeen ñëw ci dëkk bi?
Ah, si ngoon ay 5 heures yooyu.
Ay 5 heures. Atum ren mi ngeen di door a ñëw wala yàgg ngeen a ñëw?
Ah, ñun nag yàgg nañ fi moom. Miin nañ fi. Parce que macha Allah, dëkk bi moom dëkk xewal la.
Dëgg la.
Boo fi ñëwee ñaan geeg lépp. Moo tax moom chaque année rek dañu bëgg di ñëw.
Macha Allah.
Waaw.
Kon boo fi ñëwee ba yegg si dëkk bi, sa xol day sedd.
Sama xol bi day feex.
Ndeysaan. Macha Allah.
Macha Allah.
Looy wax si yeneen soxna yi nga xamante ni ñu ngi toog si seen dëkk te ñëwuñu, dégg màggal gi te ñëwuñu?
Ah, ñooñu daal moom xanaa ma wax leen ñu ñëw rek. Parce que fii moom ñaan gi rek jar na lu ne. Ñaan gi rek jar na lu ne si àdduna. Wallaay.
Macha Allah.
Neex na torop.
Neex na trop. Ñu ngi lay gërëm.
Macha Allah, merci. Ok.
Ok. Waaye nag ba tey dañu ànd ak sunuy mbokk, waaye sunuy xarit, waaye sunu petit frère koo xamante ni macha Allah, yaakaar naa boo gisee taaruwaay bi mu taaru ci tisetam da nga xam ne kii soppee Sëñ Ousmane la. Sang bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Noo tudd?
Alpha Dramé.
Alpha Dramé.
Waaw.
Dramé Kanji Socé.
Waaw.
Dramé, foo jógee?
Caaxu Malayen.
Caaxo Malayen.
Waaw.
Dégg naa ne Caaxo neex na de.
Ah, Caaxo neexul dara.
Caaxo neexul. Yow li nga ñëw Missirah Aliou Ndiaye, Missirah Aliou Ndiaye neex rek nga bëgg a fàtte Caaxo.
Ah, Missirah neex na trop.
Missirah neex na de.
Billaay.
Macha Allah, yow kañ nga yàgg di ñëw Missirah Aliou Ndiaye? Yàgg tey mooy sa première fois ngay ñëw wala?
Déedéet, ñëw naa fi 3 at.
Bi mooy troisième fois.
Waaw.
Muy 3 at ngay ñëw Missirah.
Waaw.
Macha Allah.
Neex na trop. Waaw.
Bis boo ñëwee fii sa xol day sedd.
Boo ñëwee sama xol day sedd trop sax. Billaay.
Ndax lan?
Da ngay lekk ba suur, naan ba màndi.
Dajeeg sa soppe sëñ Ousmane.
Moo ma jaaxal.
Dajeeg sa soppe sëñ Mansour.
Maa la wax lii.
Ndeysaan.
Billaay wallaay.
Sa xol daal day sedd.
Sama xol daal sedd guy ya.
Macha Allah.
Barki Yàlla.
Dégg naa ne seen dëkk kenn desu fa, ñëpp ñëw nañ.
Ñëpp ñëw nañ.
Macha Allah.
Billaay, instant boo demee dëkk bi doo fekk nit.
Ndeysaan.
Maa la wax li.
Sëñ Mansour a woote.
Moo woote, ñëpp ñëw nañ.
Dëgg la.
Barki Yàlla.
Macha Allah.
Ñëpp ñëw nañ.
Looy wax say morom yoo xamante ni ñu ngi toog ci yeneen dëkk yi ñëwuñu, loo leen di wax ñi ñëw?
Ñu ñëw kay. Waaw, ndax fii moom boo fi ñëwee sa xol day sedd ba billaay day sedd sedd goo xamante ni man daal instant ma sama xol Billaay, sama xol dafa Waaw, maa ngi delloo si.
Sama sedd na. Macha Allah, maa ngi lay gërëm. Jaajëf. Ayca, merci beaucoup. Lii day wane ne xale yi ñoom sëriñ bi rek leen bëgg. Xale yi sëriñ bi rek la ñuy noyee. Xale yi sëriñ bi rek la ñuy gis. Amuñu benn gis waay ku dul sëriñ bi. Kon nag ñoom fépp bis bi fu mu leen mënti fekk dañ koy bàyyi daal di ñëw ci dëkk bu tedd bii di Missirah Aliou Ndiaye. Waaye ànd ak yéen ba tey dugg bi dëkk bi wan leen lépp lu fi tukkee. Merci beaucoup, jaa ngeen jëf. Mbokk yi, ba tey ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di ànd ak yéen ci waañ bi, waaye ñu taxaw ak sunu wéy, sunu benn grand frère, waaye sunu benn mag, ñu fas yéene waxtaan ak moom lenn ci ay kaddu.
Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay baax.
Nga fàttali ma tur beeg sant bi.
Maam Góor Dieng la.
Maam Góor Dieng.
Waaw.
Maam Góor Dieng, bawoo fan?
Tëngéej.
Tëngéej.
Waaw.
Ca Dakar.
Dakar, waaw.
Dakar nga juddoo?
Déedéet, Touba.
Touba nga juddoo.
Waaw, Touba.
Macha Allah. Léegi tey boo ma doon wax, mu mel ni kon yow njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la.
Waaw, ci laa bokk, waaw.
Macha Allah. Kon kóllëre gi nga xamante ni moo la lii ak Sidna Ousmane ba tax nga ñëw ci bis bi, lan la?
Lan la? Xanaa kóllëre ak mbégte.
Ndeysaan.
Ak yaakaar.
Ndeysaan.
Ak wóolute.
Wallaay ndeysaan.
Ak doyloo gum ñu doyloo moom.
Dëgg la.
Ñu amaat ko ci moom yaakaar. Fu mu ñu fekk rek, sagal ñu, sigil ñu. Ci suñuy biiri mbokk ak suñu biiri nawle.
Wallahi ndeysaan.
Fépp sagal nañu fa.
Wallahi.
Kon nag ñun luñ ko defal rek doyut. Parce que yóbbu nañu foo xam ni moom mënuñu foon yóbbu suñu bopp. Yëkkati ñu yëkkati yoo xam mënuñu woon yëkkati suñu bopp foofu. Defal nañu laa xam ne mënuñu ko fay.
Dëgg la.
Fii ci kaw suuf.
Wallahi ndeysaan.
Buñ doon tëdd fii ba fajar, di ko def guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ba weer wi dee sax, mënuñoo fay Seydina Ousmane.
Wallahi ndeysaan.
Kon moom luñ ko defal rek doyut.
Doyul de.
Xeeb nañ ko. Maanaam jëf gi ñuy jëfal ci jëf ci moom, lu mu rëy rëy xeeb nañ ko. Lu mu tuuti tuuti itam nawuñu ko. Xeeb nañ ci lépp.
Wallahi ndeysaan.
Lépp loo xam daal moom ñu ngi koy def ci moom daal, buñ sañoon dañ koy yokk mu gën a kawe njortu.
Macha Allah.
Parce que sëñ bi li mu def ci ñun bari na bari goo xamante ni xel mënu koo natt, bët mënu koo gis.
Wallaay ndeysaan.
Moom daal moo xam li mu bëgg ci ñun. Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin waay.
Ñu itam li ñu bëgg ci moom, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin waay.
Ndax buñ amee li ñu bëgg ci moom, dana kontaan. Ñu itam buñ amee li ñu bëgg ci moom, dina gën dina kontaan.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu fekk la ci biir waañ wi, ngay kërti kërti comme gaynde. Yitte yeeg cawarte geeg mbëggeel googu, fan la ne ci yow?
Fan la ne ci man? Ci xol bi. Ci xol bi la ne.
Kon da nga bëgg Sëñ Ousmane ci sa biir xol?
Ci sama biir xol laa ko bëgg.
Wallaahi ndeysaan, dëgg la.
Su ma koy yëg sax, maanaam su ma ko dee wax sax, ni may sentir ci sama xol bi, day neex lool.
Wallaahi ndeysaan.
Neex goo xamante ni si du ma ko sax mën a expliquer.
Maanaam booy wax ba mu yàgg Seydina Ousmane ne ci rax ci sa biir xol, day neex.
Day neex lool.
Ndeysaan.
Mooy dàq menthe fraîche boo macc ba pare, teg ci ndox.
Ndeysaan.
Ni muy neexee, sëñ Ousmane moo ko dàq ci xol.
Macha Allah.
Moo ko dàq.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jaajëf sëñ Maam Góor.
Jërëjëf.
Ayca, merci beaucoup. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Ba tey dina ànd ak yéen, macha Allah. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Ba tey ànd ak sunu benn mbokk moo xamante ni njabootu Serigne Moustapha Ndiaye la, ibnu Serigne Mansour Ndiaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci bis bi. Mbokk yi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay siyaare.
Fàttali ma tur bi ak sant bi.
Ousmane Ndiaye.
Ousmane Ndiaye.
Waaw.
Ousmane, sa tur bi neex na de.
Waaw.
Ah, macha Allah. Ousmane, yàgg ngaa ñëw ci dëkk bi wala fii nga dëkk?
Ah, man fii laa juddoo, doomu dëkk bi laa.
Fii nga juddoo, doomu dëkk bi nga.
Waaw.
Missirah, dégg naa ne yeneen dëkk yi nekk ci ginnaaw ñoo gën a neex de.
Eh, benn ko dàq.
Fii benn la.
Waaw.
Ndax góor Yàlla gi ko sanc.
Waaw.
Macha Allah.
Benn ko dàq.
Mais chaque le 24 décembre, da ngay gis na sa dëkk bi day wutee xar-xanam ak yeneen bis yi nga xamante ni moo fi daan am. Maanaam dëkk bi dina fees dell, fu nekk waaye dina fa jógee ñëw ci dëkk bi. Yow mi nga xamante da nga fay dëkk, nga gis ay gan di la jëkkal, boo geestoo gis gan yi, mbooloo mi nekk ci biir dëkk bi, ban yëg-yëg ngay am sa xol?
Sama xol day sedd guy.
Ndeysaan.
Dama xam ne yombut.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax ñi la wër yëpp, c'est an ñoom ñëw.
Ñoom ñooy ñëw te yow doo dem.
Waaw. Sama xol dafa sedd quoi.
Wallaay ndeysaan.
Billaay wallaay.
Macha Allah.
Waaw.
Boo ma doon wax seen waajuru tedd wi di Seex Seydi Mamadou Mansour Ndiaye, góor Yàlla gi, kooku jàmbaar la.
Ku baax la.
Ndeysaan.
Parce que amuñ fayam.
Wallahi.
Billaay. Dañ koy ñaan a jàmm rek.
Dëgg la.
Ak yokkute. Di ñaan mu gën a màgg rek. Yàlla nag damay ko ay téeméeri at.
Ay téeméeri at.
Ay téeméeri at.
Wallaay.
Si kaw ñu koy jékki ba ñu koy teg si oto di ko war na ko dëkk bàyyi nii. Di ko ñaanal lool barke Seex. Suñu xol daa sedd si moom lool.
Da nga kontaan ci moom.
Billaahi.
Tàggatool.
Mbokk yi, may nuyu ñëpp.
Jaajëf.
Asalaamaaleykum.
Merci beaucoup gars yi, jaa ngeen jëf. Ni mu leen ko waxee woon sànq rek, ne ki nga xamante ni mooy Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour Ndiaye, ginnaaw bi mu wootee gàmmu, waaye dafa woote li nga xamante ni mooy développement, ndaxte fu nekk waaye jóge na fa indi ay marchandises am ngir yaakaar ci dëkk bi jaay ko fi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla mboolem li fi waaye indi, Yàlla na yóbbaale ay xotti neen kese. Macha Allah, ba tax na tey dañu ànd ak sunu benn mag, sunu benn grand frère, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci marché bi nga xamante ni mooy marché bi ci dëkk bi. Sëriñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Nga fàttali ma tur bi ak sant bi.
Aliou Cissé.
Aliou Cissé.
Oui.
Cissé, foo jógee?
Kaolack.
Kaolack nga jógee.
Oui.
Yàgg ngaa ñëw ci dëkk bi wala année bi mooy sa année première fois?
Waaw, yàgg naa fi ñëw.
Ah, kon daan na neex moo tax nga tey nga gën a ñëw.
Waaw, dana neex bu baax a baax a baax.
Ah.
Oui.
Day gën a neex.
Waaw, day gën a neex.
Incha Allah.
Waaw, ren nag xam ne rek.
Waaw.
Affaire nawet bi moo tax quoi.
Waaw, dëgg la.
Voilà.
Macha Allah.
Loolu la.
Mais yaa ngi gis client yi par benn benn.
Oui, kii ndànk-ndànk.
Ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Yaakaar nañ mu tane quoi. Waaw, yaakaar nañ bu neexul te mu tane quoi. Voilà.
Macha Allah, mais Missirah neex na, dégg naa de.
Waaw, dëkk bu neex la, ndax borom dëkk borom jàmm la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon neex na.
Kon xam nga borom dëkk bi.
Oui.
Ah, macha Allah. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf. Ayca, merci beaucoup. Di leen gërëm bu baax a baax. Ni ma ko waxee sànq rek, noonu laa koy waxee. Mooy que li nga xamante ni moo jëm ci wàllum développement te sëriñ bi woote ci, mu nekk ay ngëneel. Te nag waaye fu waay mën a nekk jëlee na fa ay marchandises am ñëw ci bis bi. Gars yi, jaa ngeen jëf, waaleykum salaam.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Ba tey ñu ànd ak yéen ci seen télévision yu mag yi nga xamante ni mooy Noreyni TV ak Muxtaaruna TV, waaye ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni mooy Seydina kër Santhi Sëñ Aliou Ndiaye, macha Allah. Waaye nag tey ñu ngi ci bis bu tedd bi nga xamante ni mooy le 24 décembre. Ku nekk xam ne le 24 décembre saa bu dellu see, xel yëpp day ñëw ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni mooy Missirah Aliou Ndiaye. Tey nag ñu ngi ci dëkk bu tedd bi di Missirah, waaye nag ñu ngi ci kër Seydina Ousmane, waaye ñu ngi ci waañ wi nga xamante ni waa daayira Nourul Jamal ñoo ci ne. Waaye nag tey ba tey ñu ngi ànd ak sunu kenn ci sunuy grand frère, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy bis bi ak nan la koy ñëwee ak nan la koy préparé ak lépp daal, macha Allah. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax ku baax.
Nga fàttali ma tur beeg sant bi.
Seydou Dianko.
Seydi Dianko.
Seydou Dianko.
Seydou Dianko.
Ñu koy gën xam si Mara Dianko.
Mara Dianko.
Waaw.
Macha Allah, Seydou, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Fan nga jógee, Seydou?
Man maa ngi jógee Kaolack.
Mais fan nga dëkk?
Kaolack Ndangaan laa dëkk.
Kaolack Ndangaan nga dëkk.
Waaw, fa laa dëkk.
Macha Allah. Fan nga déggee Seydina Ousmane? Kañ nga commencé gis ak Seydina Ousmane? Keroog kañ la Seydina Ousmane nekk ci sa biir xol ak tey?
Waaw, Seydina Ousmane de mun naa wax ne sama gisee ak moom yàgg na.
Yàgg na.
Yàgg na lool.
Ndeysaan.
Boobu yàgg na daal.
Yàgg na daal, mënatoo ko sa fàttaliku.
Ma ko, parce que man lu ma booleeg sëñ Ousmane, man mun naa ne baayam la.
Ndeysaan.
Parce que baayam moo ma romboon sama place, di fay aw chaque fois.
Dëgg la.
Ma ne góor gi dinaa ko jéem a nemmeeku ba xam mooy kan la.
Kaolack Ndangaan.
Kaolack Ndangaan. Mu jaral ma mu guddi ma jógee ba Kaolack ñëw ba si dëkk bi. Ba may ñëw fii 4 heures du matin laa egsi.
Ndeysaan.
Fekk góor bi si terrasse bi. Moom mu nekk ak moom di waxtaan ak moom, mu gis si moom lu ma doy.
Dëgg la.
Si laa dem ba xamanteeg Seydina Ousmane Ndiaye, xamanteeg sëñ Aliou Ndiaye. Mais Seydina Aliou moom, seeti naa ko fu nekk.
Ndeysaan.
Sëñ Ousmane nag, moom Yàlla moo ma boole ak moom sa daraja sëñ Mansour Ndiaye.
Ndeysaan.
Parce que taxawu na moo fu nekk.
Dëgg la.
Muy si baatin, muy si zaahir, si lépp.
Muy ci zaahir, muy ci baatin.
Waaw. Tolof tolof bu ma am, gannaaw Yàlla yaakaaruma si kenn ku dul njabooti Seydina Mansour Ndiaye ak sëñ Ousmane.
Ndeysaan.
Parce que xam nga ndaw boo teelee ñàkk waajur, dañuy wax ne doo am wéeruwaay.
Dëgg la de.
Man nag sant Yàlla, ñàkku naa sama waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen, ma Yàlla dimbali na am naa wéeruwaay.
Muy Seydina Ousmane.
Muy Seydina Ousmane Ndiaye.
Ndeysaan.
Parce que sama naqar, bu ko xamee day bàyyi yitteem yëpp Ñëw, tant que fajuwul du dellu fu mu jógee.
ba faj ko. Ndeysaan.
Ndaw nag des fois tolof tolof dina ko bett. Mais moom dafa nekk sëriñ boo xam ne moom buggul taalibeem am benn défaite.
Ndeysaan.
Lu ñuy wax la réussite totale, moom la bëgg si ay taalibeem.
Wallaahi ndeysaan.
C'est si moom, si loolu la ñu meññee, si loolu la ñu defaree, formé ñu si. Ba ñu nag aussi noonu la ñuy doxee chaque fois.
Ndeysaan.
Dafa nekk koo xam ne maanaam damay dégg des fois muy wax leneen. Comme maanaam nga ne taalibe mu màndi, ñu ne ko màndikat bu màndi. Ñu ne ko foo màndee, mu ne baar bi laa màndee, kooku màndiwul. Mu ne màndikat bu màndi ci taalibe Cheikh, ëtt diine yëpp da nga leen ñu bëgg.
Dëgg la de.
Sa moom suñu sëriñ la, noonu lay doxee si ëtt diine yëpp.
Wallaahi ndeysaan.
Ñun suñu royukaay la. Moo tax ñun fu ñu dem si ëtt diine yi, ñëpp ñuy bëgg. Parce que dañ leen ñu bëgg si daraja Seydina Ousmane Ndiaye. Parce que noonu lay doxee si kër diine yëpp. Amul xàjj ak seen ak kenn. Macha Allah. Ñun daal lu ma mën a wax si gàttal, moom dafa raxas suñu xol. Xiir ñu si julli. Man mii mun naa wax lu bëri. Su ma ko bàyyee, billaahi wallaahi taala, sëñ Ousmane moom moo tax ma daal koy bàyyi.
Kon mu mel ni maaraawu démb ak maaraawu tey am na différence.
Am na différence totale.
Ndeysaan.
Parce que mara boo xam ne daf lay xiir si julli. Mara boo xam ne daf lay xiir nga bëgg sa waajur. Mara boo xam ne daf lay xiir si joxe. Mara boo xam ne daf lay xiir nga bëgg tarixi dina yëpp. Non, loolu bëreetul si jamono.
Dëgg la de.
Nekk.
Wallaahi ndeysaan.
Ñun nag royukaay si moom la ñuy roy loolu. Moo tax bësam bii, maanaam dafa fees suñu xol.
Dëgg la.
Ba fu mu ñu fekk rek, allah kulli aali dañuy ñëw teewee ko. Parce que fii ku fi teew rek da ngay jëruñu.
Macha Allah.
Dañoo toll si mbir moo xam ne ñàkk jëruñu la.
Wallaahi ndeysaan.
Sa moom da ko liggéey si ëtt baayam. Feeñal ko. Lu mu am lu nekk, loolu moo ko am, loolu moo ko may.
Wallaahi ndeysaan.
Billaay wallaahi taala, ñun nag jànguñu, xamuñu dara. Mais ñu ngi sant Yàlla parce que ñu ngi jëruñu si moom ay mbóotam yu ñuy jox. Sa billaahi wallaahi taala, mbóot yi ñuy utiliser dañuy toog bu sori di koy ji gis. Sëriñ boo xam ne da ngay nekk si tolof tolof, mu toog ba guddi woo la, ne la jógoo nga def lii. Si moom laa ko gis.
Wallaay ndeysaan.
Dafa am fu ma jaaxa moom fu bëri nag. Sama xol Sama xol moo fees.
Macha Allah. Wallaay ndeysaan. Spectateur Noreyni TV, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Macha Allah, bu ngeen gisee lii da ngeen xam ne góor Yàlla gu woote Woote wu rek ci gàmm, waaye dafa woote ci li nga xamante ni mooy wàllum liggéey. Maanaam yéen ñi nga xamante ni tey da ngeen dégg Serigne Mansour Ndiaye te xamu leen ko, dafa nekk góor Yàlla gu mag goo xamante ni day dox ci li nga xamante ni mooy wàllum développement. Bu ngeen gisee ñi nga xamante ni fu nekk waaye jógee na fa indaale ay njaayam ñëw ci bis bi, fas yéene faa jaay, clients yi ñëw fas yéene jënd seen njànd. Kon nag ba tey moo tax tey dañuy ànd ak sunu benn góor nga xamante ni moom commerçant la, jógee na fa sëri ñëw ci bis bi. Salaamaaleykum góor gi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi sant, ñu ngi sant bu wér a wér.
Sëriñ bi, maa ngi lay fàttaliku tur bi.
Waaw, man Ndiol laa tudd, Ndiol Mbaye.
Ah, Ndiol Mbaye.
Waaw.
Mais Ndiol, Ndiol, est-ce que yaa ma sut?
Wax nga dëgg.
Yaa ma sut de.
Non, maa la sut, waaw.
Ma Ndiol, foo jógee?
Ñun ñoo ngi jógee Mbacke, Mbacke, Mbacke.
Yaa ngi jógee Mbacke Bawol. Fan nga déggee dëkk bii di Missirah Aliou Ndiaye ak ni mu sëree ci biir dëkk yi?
Mbacke, biir Mbacke laa ko dégg.
Ah.
Waaw.
Da nga toog Mbacke di dégg ñu naan Missirah Aliou Ndiaye.
Waaw, ñu naan Missirah, waaw.
Dafa neex.
Trop, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, Macha Allah.
macha Allah. Yàgg ngaa ñëw ci dëkk bi?
Waaw, non, maa ngi fi door a ñëw nag, mais gis naa sama bopp quoi.
Ah yee, année bi mooy année première fois ngay ñëw ci dëkk bi.
Ma fi door a ñëw, waaw.
Mais neex na.
Trop, macha Allah.
Yàlla na gën a neex.
Waaw, amiin, amiin.
Clients yi ñu ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk bu gënee ñëw mu neex.
Mais pourtant Guddi gi jeexagul de.
Waaw, baax na.
Macha Allah.
Ok.
Xam nga Saloum fii Saloum la.
Waaw.
Te Saloum fajar la ñuy gën a jënd.
Waaw.
Kon xam naa ne heure boobu lay gën a neex.
Waaw.
Mais ñu ngi lay gërëm bu baax.
Amiin, jaajëf waay.
Yàlla na bagage yi jeex.
Ok, merci waay.
Jaajëf. Ayca, merci beaucoup gars yi, jaa ngeen mbokk yi, jaa ngeen jëf ba tey ànd ak yéen ci seen télévision bu mag bi di Noreyni TV ak Mokhtaruna TV. Boo ngeen gisee bâche bu rafet bi ci sama ginnaaw, ngeen xam ne macha Allah télé bu mag bi moo fa jaar. Waaye nag ñu ànd ak sunu benn grand frère boo xamante ni macha Allah jàmbaar la ci kër gi, ñu fas yéene waxtaan ak moom leen ci ay kàddu. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax, di la delloo nuyu bi bu baax a baax a baax.
Macha Allah, nga fàttali ma tur bi ak sant bi.
Sengaan Ndiaye.
Sengaan Ndiaye.
Carreleur Noreyni.
Sengaan Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye.
Waaw.
Grand carreleur.
Waaw, carreleur Noreyni.
Dégg naa lu baax ci réew mi yaa carrelé.
Waaw, gis nga de, gis nga de, lépp nooru rek, lépp nooru.
Lépp nooru.
Waaw, lépp nooru la.
Macha Allah.
Wallahi.
Macha Allah, macha Allah. Boo ma doon wax, kañ nga yàgg commencé di ñëw ci bis bi ak kañ nga adhéré wu ci kër gi? Kañ nga am mbëggeel ci Seydina Ousmane? Kañ la Seydina Ousmane nekk ci sa biir xol? Kañ la nga làmb ci sa xol mu daj kapp ci sa xol bay fees dell ci sa jëmm, Seydina Ousmane?
Alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi rafetlu question bi bu baax a baax a baax a baax. Te ji sawar ci tontu ji bu baax a baax a baax. Parce que Seydina Ousmane moom, wax ci moom dinañu neex lool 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 lool. Waaw, ndax mën nañoo commencé ci moom, mais duñu xam fu ñu war a daanelee. Waaw, ndax Seydina Ousmane, wax dëgg, bañ xamanteeg moom, yaakaar naa at yu baree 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 bari la.
Yàgg na de.
Yàgg na lool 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 lool. Waaye wax dëgg fa Yàlla, yéex a xamanteeg moom daal lañ rëccu.
Loolu ngay
Waaye ànd ak moom moom rëccuwuñ ci benn yoon, macha Allah.
Wallaahi ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla. Ba ñuy ñëw ci kër geeg léegi nag yàgg na lool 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 lool. Wax dëgg fa Yàlla, waaye Yàlla defal nañu fi tawféex. Wax dëgg fa Yàlla, yokkute rek lañ fi gis. Waaw, bés bi tamit doon na bés boo xam ne bu ñu fekkoon bitim réew sax jaral nañu ñu dagg billet ñëw.
Ñëw ci bis bi.
Waaw, kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci profité bu baax a baax a baax a baax. Di ci sant Yàlla mi ñu may ñu teewee ko, may ñu wér ak wérle, ñu fekkee ko déwén ak jàmm.
Amiin waay.
Waaw, mu doon bés boo xam ne moo ñu gënal bés yi yëpp, bés yi am ci at yi yëpp, bés bi moo ñu ko gënal.
Macha Allah.
Waaw, bépp bés bu ñu am ci at bi, bés bi moo ñu ko gënal. Mooy suñu lépp. Waaw, mooy suñu lépp. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ndax yokkute rek lañ ci gis. Yokkute rek lañ ci gis, te mu doon bés boo xam ne nii lu ci waay def di nga ko gis. Jëf jël la daal.
Macha Allah.
Waaw, ñun daal liggéeyal sën bi rek lañ fi neyal.
Cheikh Mouhamadoul Mansour, Yàlla yàq yokk fanam.
Amiin.
Yokk wéram.
Amiin.
Ndax yokk fanam moom, gëm nañ ne yokk Sénégal la. Yokk gudd fanam, gudd fanuk Sénégal yëpp la. Ndax nit la koo xamante ni li muy xam mënu koo lekk, li muy bay mënu ko dundee. Lépp daf koy jël jox ko jaamu Yàlla yi. Ku feebar mu jaanal la, nga ñëw fi mu jox la saafara ba pare jox la xaalis nga ànd ak moom ñibbi. Loolu yombut.
Moo baax.
Te xalifa bi noonu moo koy def. Ku gis nit ñi ni ñu rëg-rëgee. Gis nga nit ñi nag, foo leen gis ñuy rey seen bopp, bul foog na ni dañuy jël di fa yóbbu.
Déedéet.
Dëgg la, danañu yóbbu de. Waaye li yóbbu dañuy ñëw yóbbu, dañuy ñëw jël si.
Wallaahi ndeysaan.
Ñi ngi fi gis nii, bëri na ñoo xam ne jël si lañ ci def, te loolu yomb.
Li leen liñ fi jël si ñi fi jël si moo ëpp ñi fi ñëw jël.
Ñi fiy jël si ñooy ëpp ñi fiy ñëw indi.
Wallaahi ndeysaan.
Te nag nit ñi dañoo war a comprendre ne Baye Mountakha moroom mu ne Serigne Talibé.
Wallaahi ndeysaan.
Kon nag Serigne Talibé, lu tax ma wax ko, mooy Serigne dafa war a dimbale Talibé, waaye Talibé dafa war a yëg Serigne, dimbale Serigne, ñëpp dimbalante.
Macha Allah.
Ñii moom loolu mooy seen mbir.
Jërëjëf sëñ Taha.
Ñu ngi lay ziar Di nuyu sa Serigne Cheikh Mouhamadoul Mokhtar.
gërëm bu baax a baax. Dëgg la.
Nga xamante ne moom sunu sag la. Sagu tariqa tijaani bi la.
Dëgg la.
Sagu hadratu tijaaniya bi yëpp la.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin waay.
Fat bu baayam yoroon xam na ko Alaaji Muntaxa Ndaw. Waaye yàlla na màgget ak moom.
Amiin waay.
Ba xam 300 at.
Amiin.
Di nuyu suma xarit Cheikh Mouhamadul Muntaxa Muxtaar ak Cheikh Omar Muxtaar. Di leen ñaanal gudd fan, yokk ak wér. Bi jaay Cheikh Tidiane, barki yonent Yàlla Muhammad. Di leen nuyu yow itam, borom Muxtaar na TV, di nuyu Nourul Jamal TV.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi, merci beaucoup. Waaleykum salaam wa rahmatullah.